Alright. Yeah, aka muy mool foofu ah. Yeah, jox ma ko bàyyi, jox ma ko.
Kum KL City ja boy di jamam lin di jaajëfal gars yi nga xam ne yëpp ñu ngi si Saloum Actu ci page bi, leen shout out everybody, di bëgg melomaan yi nga xam ne dañoo like hip hop Galsen. Tey maa ngi fii ci diwaanu Koutal side, fekk fa benn real niggas from the hood, ñu ko gën koo xam ci Mr G from Soldier Rap. Tey moom lañu fas yéene waxtaanal fii ci xam-xamu mbedd fii ci Saloum Actu. Ñu fas yéene koo dalal fii, lépp li nga xamante si ni concernant artiste bi, début carrière bi ba fi nga xam ne foofu la toll, projet yi nga xam ne entamé na ko pour le hip hop Galsen, nañ ko découvrir fii ci Saloum Actu. Fas yéene waxtaan ak moom tey, fekk ko fii ci site am, ci feefam ñu koy wax Koutal side. Salaamaaleykum Mr G bu Soldier Rap.
Waaleykum salaam Mr Mamlin, maa ngi lay bëggee, di bëggee waa Saloum Actu, di bëggee xam nga képp koo xamante ne yaa ngi suivre xam-xamu mbedd, di bëggee Kaolack, Sénégal, Africa, West Africa, woowaa maa ngi bëggee ñëpp.
Ok, tey ñu fekk ko fii ci Koutal, fas yéene waxtaan ak moom concernant le hip hop, concernant ci carrière bi. Ñu bëgg a xam début am ci hip hop Galsen ak lan moo ko motiver mu nekk benn MC boo xam ne daa nekk ci hip hop Galsen du rap quoi.
Yeah, waaw, sama début mun naa ne yàgg na, yàggul ah. C'était en 2012, ma jóge town ñëw Kaolack, xam nga daje fii ak sama benn bro bu tudd Khalil Turka, ñu mu bëgg a rap, ma bëgg a rap, parce que d'habitude man nekkuma saa di rap, mais dama doon déglu rap quoi. Après ñu xam nga rek virus bi dugg ñu pourquoi pas ñun tamit ñu rap comme ñuy rap comme ñëpp quoi, yaa ma gën a xam. Après si lañ formé crew bi, c'était en 2012, le 5 avril 2012 quoi, si lañ ko formé yee.
Ok, loolu mu nekk lu am solo, ngeen créé crew bu ñu wax Soldier Rap, nekk ci ak seen yeneen bro. Crew bi nag lu bëri jot na ko def ci hip hop Galsen, loolu tamit bëggoon naa nga ñëwaat ci quoi.
Yeah, dëgg la, parce que depuis 2012 boobu noonu si lañ jëloon benn compétition bu tudd Teg Teg boo xam te ne amoon na si la rajo Dunia, boo xam te ne concours freestyle la woon. Si début boobu noonu, suñu début lañ dem jël affaire bi, xam nga nekk nañ fi tamit kii nu tas sax, nekk nañ fi meilleure révélation de l'année, am diplôme de reconnaissance, xam nga joué nañ un peu partout aussi tamit si Kaolack quoi, xam nga ak li ko wër. Donc kon yaakaar naa ne crew bi moom nekkatul lu ñuy présenté quoi, yaa ma gën a xam.
Au début tamit gisoon nañ ne Soldier Rap bi ngeen di doog a débuté, amoon ngeen benn masse bu am doole boo xam ne ñu ngi woon seen ginnaaw, te jamono yooyu noonu bokkoon ngeen ci ñi mujjoo ñëw ci hip hop Galsen. Loolu nan ngeen def ba amoon loolu ak concert yi nga xam ne daan ngeen ko teg, events yi, tu vois, nga xam ne fuñ tourné partout gis nañ ne groupe bu yàggul la, mais gis nañ ne fépp fuñ jaar rek da ngeen fay bàyyi ay traces quoi. Lan moo nekkoon secret bi quoi à l'époque? Da ngeen a comprendre lu ngeen def wala da ngeen a xamoon lan moo leen dugal ci hip hop ak tur bi li mu doon wuyoo quoi?
Yeah, dëgg, waaw, loolu tamit si la quoi, parce que aussi tamit dañ doon rap, mais aussi tamit gars yi xëy na tamit peut-être mun naa ne liñ doon rap aussi tamit moom moo dugg gars yi quoi. Parce que aussi c'est pas évident que ngay jóg rek, xam nga ay masse topp la quoi, ful ñu am na ñoo xam te ne Kaolack lañ dëkk, am na ñoo xam te ne Saam lañ dëkk, xam nga si lépp lu wër Kaolack quoi, yoo xam te ne buñ déggee ne Soldier am na concert wala day jouer concert tey rek, gars yi dañuy ñëw quoi. Donc man du ma ne carrément lii la wala lee la, mais xëy na aussi tamit dañ doon gis seen bopp si ñun quoi. Xëy na luñ doon rap dinañ doon dugg. Waaw,
Li nga waxoon noonu dëgg la quoi, mooy ñaari yoon sound boobu gis nañu marqué na empreinte am. Bi ñaari yoon génnee, ñu bëri amoon nañ espoir ci groupe bi, far mu am lu xewoon ci groupe bi, muy Yàlla dafa ñëw ak dogalam, am benn membre boo xam ne dafa génn àdduna. Loolu tamit bëggoon naa nga ñëwaat ci, bu ko defee ñi seetaan gën a comprendre ne Soldier new rek dafa xëy rek sotti quoi.
Yee, dëgg la, pour ñu ko xamul saa, Soldier Rap ñett lañ woon quoi, muy man, Khalil ak Das quoi. Donc 2012 lañ fondé groupe bi comme ni ma la ko waxee, ñu dem ba 2015 Yàlla ñëw ak dogalam quoi. Das moom moo mujj, après mu mujj décédé parce que dafa feebaroon, gars yu bëri xamoon nañ loolu. Après par la suite, après man ak Khalil ñu continuer, ñu dem ba si kanam tuuti aussi tamit dog-dog dab ñu mun na la ko mën a waxee quoi, parce que aussi tamit dañoo dem ba si kanam ñu manqué, ñu ku ne am manque de temps quoi. Xam nga ku ne am sa jël sa yoonu bopp. Du caagi ne sax dañoo xuloo wala groupe bi tasul ba léegi nii, ni ma lay wax nii, ba léegi nii Soldier Rap mu ngi exister, tasul quoi, mais ku ne daa tënku, noonu laa la ko mën a waxee quoi.
Loolu mu nekk lu am solo. Léegi ci biir loolu noonu dafa amoon lu fi jot a xew quoi, muy benn sound boo xam ne sound bi gis na ni gars yi ko diglu yëpp gisoon nañ engagement lyricalement, waxuma sax musicalement, parce que boo xoolee lu mel ni caricature prophète bi, da ngeen ci def ñaari sound yoo xam ne sound yu doy waar la quoi. Gars yi ko dégloon ci jamono jooju yëpp, ñëpp ba léegi ni sound bi soo ko tegee, boo ko mise à jour day nekk en actualité quoi. Loolu noonu bëggoon naa engagement boobu noonu Ça a été quoi quoi? Parce que gis na lu gën a manqué ci hip hop Galsen, engagement ci la bokk.
Yeah, parce que ay jullit lañ, kii primo ay jullit lañ quoi. Donc kon bu amee benn gain boo xam te ne wala benn nu mu ko mën a waxee jóg, xam nga, di caricature suñu yonent, di ko tuutal, ñun waruñu toog di ne cell quoi, en tant que ay porteur de voix di woote woo tamit ay jullit. Yaa ngi dégg, loolu moom moo tax ñu def sound boobu noonu, islamophobie, xam nga. Te sound bi mun naa la ne si 2 jours lañ ko bind quoi.
Waaw, loolu moom xam naa
Waaw, si sound bi si 2 jours lañ ko bind, parce que samedi lañ ko bind, lundi ñu dem dugali ko, mardi mu génn. Ak lu mu xam nga ak nu mu kiiwee nii yëpp, ni ko gars yi nëwee nii yëpp, 2 jours kese lañ ko bind quoi. Mais loolu mënoo woon ñàkk quoi, parce que ay jullit lañ, ay doomu jullit lañ, te ñu ngi dëkk Sénégal, xam nga, dëkk maam borom Touba. Donc mënuñ fee caricature yonent bi ñu toog ne ci Yàlla en tant que ay porteur de voix, kon ay fake la ñu doon quoi. Yeah.
Ok, parce que sound bi jour ma ko njëkkee teg, ma ne man de bi ma déggee ñu caricature prophète bi Mohammed alayhi salaatu wasalaam, sound bi laa njëkk a gis mu réplique classe boo xam ne ay underground ñoo ko def, te ñi ngi ko doon xaar ci les ténors quoi, mooy ñi gënoon a ñi ngi ko doon gën a séntu ko yéen. Parce que sound bi mu génnee, loolu tamit bëgg naa nga wax ci quoi, mooy sound bi bi mu génnee dafa am ay impact yu bëri yoo xam ne sound bi daf xaw ma dégg nga ko déggoo ko, ay message yu fort yoo xam ne, parce que boo dégloo di nga xam ne lii ci ça fait partie du coup de cœur quoi, lii ci xol la jógee quoi. Loolu ban état d'esprit ngeen doon bindee sound yooyu quoi? Parce que loolu da doon néew ñu gis ko ci hip hop Galsen.
Yeah, pour rappel sax mun naa ne ñun dong ñoo ko fi def quoi. Islamophobie mooy ba ñu caricature, ñun mooy c'est le seul groupe boo xamante ne def nga réplique quoi, def clash si sound boobu noonu, si kii.
Ñenn ñi genre brossage la ñuy def rek dem quoi. Mais ngeen ko jaglee sound lëm.
Waaw, ñenn ñi dañuy cof rek dem quoi, mais ñun dañ ko def sound lëmb quoi, du début au fin. Te aussi tamit comme ni nga ko waxee, ah, parce que mun maa ngi rappelé jour ba ñuy def sound bi, aka dafa ne sound bi nii dama ragal ne saa yu génnee gars yi tam ñu tëj leen quoi. Te aussi tamit yow di la féliciter parce que sa rajo rek yow yaa doon jàllale sound bi. Am na rajo yu bëri yoo xamante ne envoyé nañ la.
Sound bi kay ba léegi nii sax man maa ngi koy teg, parce que li ma la wax sànq mooy ba saa boo ko mise à jour mu nekk en actualité.
Waaw, léegi nag yow dañ la siy sawdaat ndax lan? Parce que yow kese yow yaa nangu, xam nga, di risque, di jël risque di teg sound bi ba léegi quoi, parce que rajo yi ñu ko joxoon ñu bëri benn yoon lañ ko teg, ñaarul.
Mais est-ce que loolu du impacté hip hop Galsen? Parce que bu ñu waxee particularité am, c'est pour faire passer le message. Léegi bu ñu demee ba mënatuñoo teg sound yooyu noonu, est-ce que du am impact ci hip hop bi?
Waaw, mais saa yi loolu moom saa instant bii nii mun naa ne loolu moo gën a delloo hip hop bi ginnaaw quoi, parce que instant bii nii jamono jii nii sax yow boo xoolee instant bii nii rap bi nu muy doxee sax nga xam ne rap bi dafa ça va pas, amatul écriture, amatul lyrics.
Ça ne va pas quoi.
Rap boo xam rabu TikTok la booy di rap léegi quoi. Rap pour bu gel yi def snap jeex na.
Snapchat.
Moo tax amatul benn valeur, moo tax booy carrière Brand Ahmed lañ yor, da ngay kos mu tàkk tuuti fay jeex na. Noonu la demee quoi. Yeah, am gars yi amatuñu engagement bi quoi, mun naa ne amatuñu engagement, kenn du jël engagement di rap loo xamante ne carrément day njëriñ gars yi.
Loolu
Amatul te am kenn amatul fit aussi tamit, xam nga, ñu laal sa diine nga def réplique. Xaw ma la moo tax, xaw ma lan.
Léegi mooy sànq li ma la doon wax ne ci engagement bi, lan moo koy def ci artiste ak lan moo ko mun dindi quoi? Parce que gis nañ ne nit day engagé, am engagement, ñu xam ne kii koo xam ne waxuma sax engagement en personne, mais lyricalement il est engagé, mais dañuy dem ba loolu dootuñ ko sentir ci M6 bi quoi. Loolu bëgg naa yow en tant que artiste nga wax ban moment lay nekk ci artiste ak lan moo koy dindi quoi.
Waaw, mooy loolu rappeur moo koy def quoi. Buñ nee rappeur nag mooy esclavage de la mode quoi.
Ok,
Mooy koo xamante ne aussi tamit concept amu ko quoi. Comprendre nga, lu ñëw rek mën naa ko def quoi. L'essentiel na ko gars yi bëgg, li gars yi laaj ma def ko quoi. C'est-à-dire artiste yow sa public waruñu la sa note quoi, waruñu la wax li ngay def quoi, ay defal lii defal nii, non non.
Parce que yow la ñuy déglu quoi.
Merci. Sa artiste bi moom moo war a mun a tënku fenn quoi, ne carrément man si lii nii laay dox quoi, si yoon bii nii laay dox quoi. Te amul kenn koo xamante ne dina ma ja bu fekkee ne gars yi dañ may cons, nañ ma cons si loolu, bu fekkee cons ñoom aussi tamit whatever. Yeah, noonu la demee quoi.
Xam nga des fois dañ naan tur sax day wuyu borom quoi, mais loolu sax dañ koy gis ci groupe bu mel ni Soldier Rap. Léegi bi ñu jugee foofu noonu ci sound yi, am na beneen deuxième sound bu ñëw, mu mel ni sound yi continuité la quoi, mooy bi ngeen ànd ak Aziz Maxlaay, titre bi sax laa jàppatul.
Mooy cri du cœur.
Waaw, Cri du cœur, parce que boobu tamit boo xoolee même idéologie bi moom ngeen dugalaat ci biir sound bi, mu mel ni léegi sound dafa am processus, parce que dafa mel ni en tant que artiste dafa mel ni da ngeen xam ne tout le temps dinañ dal ci kaw diine ji, te buñ dalee ci kaw diine ji benn arme ngeen am pour mën koo xeex, muy plume bi ngeen di bindee quoi.
Yeah, dëggantaan mooy jamono jooyu tamit je me rappelle mooy jamono yu Israël sonalee Palestine quoi. Xam nga xawoon na yàgg tuuti balaa bi bu bees bi di ñëw. Jamono jooju Dañu doon seetaan aussi tamit télé di gis ne carrément, xam nga, jullit yi dañ leen di noot rek quoi saa su ne. Te saa yu jullit yi defee benn affaire boo xamante ne pour fayu la rek, gars yi tuddee ko ay terroriste. Donc képp koo xamante ne bépp jullit boo xamante ne tooñ nañ la rek, waroo fayu quoi, da ngaa war a ne cell. Boo fayoo rek terroriste nga, xam nga, da ngaa def acte terroriste, xam nga, dañ lay tëj, affaire yooyu noonu quoi. Loolu moom moo tax aussi tamit ñu def ko. Ay doomu jullit lañ quoi, mënuñ ko bañ a def. C'est buñ ko defulee rek bi ay naafeq la ñu doon quoi. Yeah, bu fekkee ne yow da ngay woote jullit, da ngay def yëfu jullit quoi. Pour man di wax waxu jullit aussi tamit, bu ñu dalee sa mbokku jullit aussi tamit, porte de voix, mais nga jóg nga wax si quoi, waaw, nga wax si, yeah.
Mais étant nga nekk M6 nii, nga def ay sound yoo xam ne nii sound yi des fois day dem ba actualité da koy dabaat, nga xam ne lii ça fait des années nga bindoon ko, defaat ko, actualité ñëwaat, ñu indiwaat sound yi, mise à jour ko, sound yi mel ni que tey lañ koy doog a record, tey lañ koy doog a teg, ba am na koo xam ne sax boo ko tegee rajo day jàpp ne ji sound bi sound bees wala lii kañ la ko def quoi. Loolu lan la lay def en tant que artiste?
Mooy plume du dee rek quoi, te artiste da ngaa war di documenté wu. Comprendre nga, documenté wu dafa am solo quoi si artiste. Artiste dafa war di nangoo sonal xelam. Waaw, artiste sayat boo nangoo sonal sa xel rek doo def lu baax quoi. Est-ce que comprendre nga? Te am na sound yoo xamante ne aussi tamit foo ngay sonal sa xel aussi tamit di ko bindee xol quoi, parce que lu jóge si xol, si xol lay dalaat. Yee, noonu la demee.
Léegi biñ jugee ci Soldier Rap, durant parcours groupe bi ak li ñu fi jot a réaliser yëpp ci groupe bi, léegi dañoo toog benn certain temps ñu gis la nga indi ay projet solo yoo xam ne yow en tant que ji yow yaa ko doon def quoi. Mu nekkoon sound yu nice tamit, sound yoo xam ne tamit nit ñi xam nañ ne bon liñ doon gis ba léegi ni amul dara lu ci changé, concept Soldier Rap beeg idéologie beeg lépp moo la forcé ba tey sound yooyu bi mu ñëwee tamit gars yu bëri di nekk mélomane, connaisseur yeeg ñëpp xam nañ ne lii même bu ko artiste bi kii, bu ko artiste bi tamit yàkkamtee tamit job beeg lyrics yeeg lépp jaar na yoon quoi. Loolu tamit bëggoon nañ nga wax ci quoi.
Yee, dëggantaan mooy xam nga mooy li ma la wax rek, dañoo dem ba un certain moment boo xamante ne ku ne mën naa ne Khalil dafa jóge fii nii dem town. Ba mu demee town après aussi tamit temps bi xoj ko, mu doon job foofu noonu, mënul bàyyi job bi, xam nga, di ñëw si crew bi. Comprendre nga, ma ne kon instant yu ma fi des te Soldier Rap gars yi xamoon nañ ko, donc waruma ko bàyyi mu low quoi. Si laa jëloon sama décision jël def ñetti sound kii yoo xamante ne jotoon naa ko def, mooy TLX waa tontu lay xaar, kaasu ñeex ak beneen sound bi mooy possiblement quoi. Yeah, noonu la demee.
Léegi gis nañu groupe yu bëri boo xoolee li koy gën a tas loolu ci la bokk, su kenn génnee def ay sound rek day impacté ci groupe bi tas. Sound bi mu génnee du ñàkk gaay na la waa mais la moo tax defoo carrière solo, ainsi de suite. J'espère que loolu jot nga ko.
Waaw, loolu am na, mais aussi tamit dama yaakaar ne loolu ñàkk waxtaan la rek ah. Waaw, bu ñu waxtaanee loolu rek, xam nga, bu fekkee comme par exemple man ak yow ñu ngi job si benn affaire, nga jékki-jékki xam nga absenté, ma jékki-jékki li yow ni ñu waroon def ma def ko sa ginnaaw man dong te waxuma la ko aussi tamit, xam nga dafay andi ay problème quoi. Pour man loolu yëpp ay ñàkk waxtaan moo koy def.
Hip hop bi sax est-ce que warut a toll nekk sax ci groupe te yor say projet di ko def? Parce que gis nañu mel ay Alien Zik dañ koy def, ku nekk di def sa projet solo quoi. Des fois di nga wane li nga bëgg a wane quoi, parce que boo xoolee groupe yu bëri doo ko si mun def, mais en tant que ngay def sa sound yow kese wala carrière solo yu bëri di nga ko mën a wane quoi.
Waaw, loolu tamit day am, loolu yëpp waxtaan la rek quoi. Xam nga tey jii nii comme ni nga ko waxee crew, da ngay gis crew boo xam te ne gars yi dañuy job si groupe aussi tamit di ku ne job waaw album solo wala whatever quoi, mais dina génne benn produit solo la quoi. Mais lépp si début bi si waxtaan lay doon quoi. Est-ce que comprendre nga, waxtaan lay doon, am nga yëg-yëg def benn sound boo xam te ne c'est personnel, yow kese yaa koy def, te libre nga def ko quoi pour man. Mais lépp waxtaan lay doon rek, bu waxtaan amul rek aussi gars yi réeroo dina am quoi. Yeah.
Léegi sound yi bi ñu jotee génn, est-ce que am nga ci ay retombées yoo xam ne sound yi am na fu mu yóbbuwaat artiste bi quoi? Parce que toogoon nañ benn début groupe bi dafa stand by, ñu toog yow ñu gis la nga relancé waat di jéem a déclarer groupe bi. Sound yi am na fu mu yóbbu ji wala soit am na fu mu yóbbu groupe bi quoi?
Waaw, mun naa ne am na fu mu yóbbu ji, am na fu mu yóbbu crew bi quoi. Waaw, am na fu mu yóbbu ji parce que ñoo am na ñoo xamante ne xamuñu woon ji, gën nañ ko si découvrir quoi. Est-ce que comprendre nga? Mais aussi tamit ñi nga xamante ne xamoon nañ Soldier Rap, gisoon nañ ne Soldier Rap fu mu tegoon tànkam ba léegi teggu ko, noonu la demee quoi. Kon donc mun naa ne am na ay retombées yu extraordinaire quoi, noonu laa ko mën a waxee.
Ok, léegi certain temps bi tamit dem nañ ba ci biir, gis nga ne li ngay job doyut, léegi nga ne naa ko gën a yaatal.
Di def loo xam ne tamit c'est une première boo xam ne gars yi bëri ñoo ko doon def te ñu bëri defuñu ko. Nga ne ñëw ne naa teg, naa bàyyi sama carrière solo, bàyyi sama lépp, léegi indi ay projet cypher yoo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Parce que la fois passée maa ngi koy wax Dof Diop, nee naa ko Galsen Hip Hop Awards dañ koo waroon a Galsen Hip Hop Town, parce que fa la woon. Mais Awards boo ko waxee, c'est pour le Sénégal quoi. Mais la moo tax meilleur animateur, meilleur mélomane, lépp lépp town lay doon quoi. Kon affaire bi yéen a ko moom, mais ñun moomuñ ko. Mu mel ni boo xoolee loolu noonu ci entourage boobu ci nga créé lu mel ni ke Kaolack ënda kone Kaolack ënda Cypher. Léegi affaire boobu noonu bi ma ko déggee sam dafa ma marqué quoi.
Yee, Kaolack Inde Cypher noonu la demee. Ah, dama toog gis ne carrément instant bi ni kaw hip hop Kaolack dawul sax, doxul, dafay direeku quoi, raamul sax, dafay direeku. Ma xam ne carrément lii gars yi bu ñu ko seytaanee rek, après si dee la jëm quoi. Parce que tol ba jamono jii nii may waxee yow nii, hip hop Kaolack instant bi dox dara doxul, amul dara luy dox quoi. Est-ce que comprendre nga? Parce que mun naa ne ñu bëri ñoo xamante ne ñoo si waroon teg loxo, teguñu ko si. Est-ce que comprendre nga? Dañoo woon game bi ginnaaw quoi. Est-ce que comprendre nga? Donc man ma gis ne carrément war naa si mën a apporter sama pierre à l'édifice, ma def ko quoi. Comprendre nga? Organiser ay cypher, woo ay MCs, gars yi rap, ñu vidéo ko, dugal ko si net si, partagé ko quoi, pour que aussi gars yi xam ne carrément Kaolack fu mu newoon ba léegi mu ngi fi quoi. Mais manque de visibilité wala manque de moyen moom moo tax gisagoo booy ba léegi quoi. Mais booy yi ba léegi talent bu ne si ñoom mu ngi si ñoom ba léegi quoi, parce que xam nga ren ndox du bàyyi yoonam. Yeah.
Léegi projet cypher yi bu mu taxawee, sélection bi nan lay demee quoi? Nan ngay découvrir artiste yi ba xam artiste bu nekk ba niveau la toll? Parce que gis nañu boo yu bëri ci dañuy doog a débuter ci hip hop, parce que cypher yi ma jot a déglu yëpp daanaka ñi ci xaw a old school lay bëriwul quoi. Boo xoolee boo yëpp dañuy doog a débuter hip hop, te gis nañ débutant ci hip hop, c'est très difficile sax pour mu teg ci kaw beat wala mu bind lyrics bu jaar yoon. Yow noonu nan nga def ba sélectionné loqati booy quoi? Parce que gis naa booy teg ci rhymes yoo xam ne franchement parler, rien à dire quoi.
Yeah, dëggantaan. Mais xam nga ne man damay man moom musuma déconnecté si hip hop quoi. Saa su ne man maa ngi si hip hop Kaolack quoi. Te sound bu génn, gars yi dañ ma koy envoyé bu fekkee aw ma ko njëkk quoi. Est-ce que comprendre nga? Donc man dara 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 réeruma si hip hop Kaolack quoi. Est-ce que comprendre nga? Moom moo tax ma am sañ-sañ la wax ne sa affaire bi dafa low quoi. Est-ce que comprendre nga? Booy yi dama leen di déglu, bu ma dégloo booy yi gis na carrément li mu teg nii, mais du sa benn sound kese laay sukkandiku pour jël la sax nga jouer cypher quoi. Dinaa déglu sa ñaar ñett sound, ma xam ne carrément kii nii talent baa ngi fi, ma woo la nga ñëw bokk si affaire yi quoi. Comprendre nga? Yeah, noonu la demee.
Noonu nga leen di sélectionné quoi. Léegi gis nañ ne par ay série laa mun a nga ko defee quoi, parce que chaque cypher ak benn saison quoi. Mais gis nañ ne saison bu ñëw dina xaw a saani fu mu war a yegg du fa yegg quoi. Yow rek yaa nekk ci affaire yi du job, wala amoo keneen koo xam ne mu ngi si war a mun a jàpp quoi? Te li moo tax amoo initiative ba nga demee ba teg lu mel noonu tamit, wooyee ñi nga xam ne ñi ñoo si war a mun a dugal seen loxo quoi? Mais bu fekkee yow lépp yaa koy bëgg a defal sax, est-ce que newut loolu moo tax saani fi mu war a yegg yeggu fa?
Non, du ma ne du loolu, ah, sincèrement parler, parce que aussi tamit man sama waru gar du ma ne def naa lépp quoi, mais am na loo xamante ne aussi tamit def naa ko quoi. Est-ce que comprendre nga? Parce que tey jii nii, comme quoi qu'on puisse dire, man li may def nii am na ñeneen ñu ko waroon def quoi.
Moom laa la wax sànq.
Est-ce que comprendre nga? Donc pour man, xam nga, certes am na ñoo xamante ne waxuma leen ko quoi. Certes am na loo xamante ne man waroon naa ko mën a yaatal ba ñëpp kii jot si quoi. Mais aussi tamit xam nga tamit ñaar ñaar kese lañ. Muy man ak métaphore quoi, di ko saluer au passage, xam nga, di ko shout out. Man a moom kese ñoo jàpp, ñu ñooy waaw, ñoo nekk si projet bi di buux quoi, affaire yooyu noonu.
Nekk ci projet.
Yee, noonu la demee.
Kon daal lépp daal yéen a ko defal seen bopp yéenay, parce que tamit projet yooyu ku ko wax di nga wax xaalis, ndax sound par sound ñoo doon tegloo di génn chaque instant, benn saison mu ngi doon génn quoi. Yéen a nekkoon directeur artistique bi, yéen a nekkoon producteur, lépp yéen a ko géré woon quoi.
Ñoo zéro lépp, ñoo zéro. Ñu ñooy sélectionné suñu artiste, ñu ñoo leen di woo expliquer leen affaire bi nu muy demee, ñu ñooy programme biti, xam nga, ñun ñooy fay programmation bi, ñun ñoo koy filmer, ñun ñoo koy dugal si net bi, ñun ñoo koy partagé. Noonu la demee.
Ok, léegi ci côté promotion bi quoi, gis nañ ne cypher yi man yàgg naa la ko classé quoi. Man la moo tax defu leen tour médiatique, wane li nga xam ne moom ngeen liggéey quoi, ndax loolu lu ñu war a wane la, du lu ñuy nëbb quoi. Parce que yéen a def loo xam ne nii nee naa leen lu raar la ngeen def, loo xam ne nii tey mënoon nañ koo séentu feneen quoi ci hip hop, parce que mayoon nañu opportunité hip hop Kaolack amaat beneen suuful quoi. Mais malheureusement côté promotion bi moo xaw a loo de man ci man quoi.
Waaw, mais pour man maam leen man gisewuma ko low quoi, sincèrement parler, man gisewuma ko low, parce que xam nga la moom moo tax man Sa cypher yi bu kiiwee, man maa ngi koy partagé ñi ma ko war a jox quoi. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire kay dafa am lenn loo xamante ne Kaolack moom moo ko rafle quoi, dafa rafle ay DJ quoi.
Baax.
Waaw, Kaolack dafa rafle ay DJ.
Ah bon?
Waaw.
Pourtant gars yi ñu ngi ci rajo yi di animé 14 heures ba 16 heures.
Waaw, mais di promouvoir underground Dakar bi. Yow nit koo xamante ne am na promo ba pare nga koy promouvoir, la lay njëriñ? Yow bu tey booy promouvoir Ngaaka Blindé wala di promouvoir Dip, ban sens la am?
Ak gañu dara de.
Waaw, doo si gagné dara quoi. C'est que am na nañ ko wax te dee quoi. C'est que Kaolack fii nii dafa am ñaari DJ yoo xamante ne ñoo fi nekk, ay complexe lañ. Yàgg naa ko wax quoi, yàgg naa ko wax ba gars yi xam nga naan ma parfois xam nga de xam nga del dawal kii nii, mais amul kii waa gars yi ay complexe lañ parce que gëmuñu seen bopp quoi, gëmuñu seen bopp. Waaw, promouvoir underground Kaolack kii Ndakaaru moom moo leen grand fuuf kii promouvoir underground Kaolack.
Kon daal su ma la déggee, saay fay blocage la am quoi, mais liggéey bi ci war yëpp def ngeen ko.
Blocage la parce que mun naa ne man saa yu ma defee saay fa ñooñ dama leen koy partager, mais ñu ko def. Yow kenn, yow yaay koo xamante ne yow da ngay dawal saay fa yi si sa rajo, yow kenn, à part yow amul kenn.
Man kay classe naa la ci ba tey. Man saa bu ñu déggantee WhatsApp, ma ne la bàyyi sa saay fay ni mu demee nii nii, ainsi de suite quoi. Nga ne ma non, dinaa ñëw, ainsi de suite quoi.
Waaw, mais waaw, xam nga rek aussi tamit nag mun naa ne ñàkk jot la quoi. Waaw, ñàkk jot la aussi tamit quoi, parce que xam nga rek boo doonee kenn kese si sa bërëbu joobukaay, yow kese yaa fa nekk aussi tamit dafay xaw a doy waar quoi.
Waaw, day metti quoi, day metti quoi.
Voilà, loolu la, yeah, loolu la.
Même tamit affaire bi yemul ci saay fay, ndax projet bi tamit yàgg naa la gis nga ciy job ak gars yi quoi, mu dul lu rap Galsen bëgguñu. Gis naa nga def ci contribution boo xam ne, gis naa nga def ci contribution même projet yi tamit yemoo ci, parce que gis naa lu mel ne compilation bi mu dul lu dul rap Galsen bëgguñu, nga def ci liggéey boo xam ne te représentant yi gis naa leen ci. Loolu tamit mu mel ni li gars yi doon naan yow chaque jour yaa ngi ci service hip hop. Loolu tamit dama koy dëggal quoi, parce que lii bu egsee Kaolack ba am représentativité ba ñenn ñi jot ci, c'est grâce à toi.
Yeah, loolu tamit aussi dëgg la quoi. Di leen remercier aussi tamit quoi, parce que xam nga mën naa ne yàgg nañ xamante, xam nañ ne carrément man damay yëngu si hip hop te bëgg naa ko aussi tamit quoi. Moo tax gars yi woolu ma, xam nga, expliqué ma ne carrément dañoo bëgg nga représenté ñu au niveau de Kaolack, parce que dañu waajal benn compilation boo xamante ne aussi tamit mun naa ne xam nga mu ngi doog a am Galsen quoi. Te aussi tamit boo dégloo kii album bi di nga xam ne mu ngi doog a am Galsen. Ñu ne ma léegi dañoo bëgg, waaw.
Ndax man gis naa ko suivre, man gis naa ko suivre naa ko, ma ne melomaan yi li leen naqari moo tax lii am, li cri du cœur la quoi. Mooy melomaan yi, c'est que am na lu leen metti, xam nañ ne hip hop Galsen daa passé à côté. Xam nga ay melomaan bu ñu ñëwee di teg projet bu mel nii, kon nga xam ne am na lu leen naqari ci game bi quoi. Léegi nag ci niveau bi hip hop Galsen instant bi, tolluwaay bi, bëgg nañ tamit en tant que artiste nañ ko gisee ak li nga xam ne lu bëree bëri mu ngi ci biir médiocrité beeg affaire yoonu genre truc quoi. Parce que boo xoolee comme ni nga ko ci côté promotion ni ñu koy defee ci hip hop Galsen bi baaxul. Loolu tamit bëgg naa nga indi sa point de vue en tant que artiste quoi.
Si côté promo bi, loolu mën naa ne aussi tamit si artistes yi lay doona, lu si ëpp tamit artistes yi ñoom ñooy gaañ seen bopp si côté promouvoir quoi. Est-ce que comprendre nga? Mais aussi tamit boo gisee compil yi moom, ah, da ngay xam ne carrément lii mu ngi doog am quoi. Man musuma ko dégg fenn si àdduna quoi. Ay mélomane yu defar album boo xamante ne waaw, rien à dire quoi, 100% hip hop la. Te xam nga mu am mix, am mastering, am lépp loo xamante ne carrément am album da koy laaj.
Album da koy am.
Man maa ngi koy door a gis quoi. Si à saluer, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax a baax baax quoi aussi.
Léegi niveau hip hop Galsen instant bi fu mu toll nii, parce que yaa ngi wax Kaolack, mais daanaka boo demee partout loolu moo xew léegi. Mooy soo xoolee léegi sound yi amul continuité, amul recherche, ci la gars yi di sonn à longueur de journée. Te pourtant hip hop bi muy doog a jóg, loolu tax ko woon a jóg. Ndax bu ñu demee ba ne la musique boo xam ne c'est pour représenter la basse classe, kon nga xam ne boo xoolee tey hip hop bi mi ngi gën a dugg quoi. Au lieu que mu relève bi sax ñu may leen doole pour ñu jug, loolu tamit beneen problème la ci.
Waaw, maam li mooy li ma la wax sànq rek, booy ñoo nangoo sonal seen xel. C'est que booy yi du ñu documenté wu, du ñu gëstu. Te lu si gën a kon léegi xam nga lal da ngay dem ba studio dafa bind sa texte quoi, génne sa kóol di bandi bandi lu ñu tegal la bind, nga ne da ngay bind sa texte quoi. Texte boobu noonu xoolal yow ni nga ko bindee noonu lañ koy dégloo, noonu lañ koy fàttee.
Te pourtant ñoom soo waxee dañ naan la ñoo initier hip hop bi, ñoo fi initier loo xam ne gars yi defuñ ko fi, fekkuñ ko fi, ñooy feesal, ñooy feesal. Te boo xoolee li nga wax nii, boo xoolee lépp daanaka AGT la quoi, parce que boo xoolee sound yi beat yi du baax, lyrics yi waxi nopp quoi. Loolu tamit Ñëpp dañ ci am part de responsabilité tamit. Su jugee foofu tamit am na ñeneen ñu koy promouvoir quoi. Mu mel léegi hip hop bi ñaari tournée la jël, dafa am rap bu baax bi ak bu bon bi quoi. Te boo xoolee léegi bu bon bi moo mi ngi dominer bu baax bi, parce que bu fekkee même rajo sax boo tegee yenn artistes sax, gars yi buñ ko xamul sax dañuy zappé dem feneen quoi.
Waaw, comme ni ko booy di waxee, nee na ñoom dañu cartonné. Dëgg la, dañu cartonné quoi, waaye carton bi buy tooy di yàqu. Ñoom c'est que loolu mooy seen problème quoi. Booy lu ku ci xaw a kii nii rek dem tuuti rek, nee naa la carrière Breno Almet la gars yi yor quoi. Bu ñu kiiwee tuuti rek dañu fay quoi, parce que mooy li ma la doon wax, booy yi nii tey jii ku si génnee sa sound ba gel yi commencé ko snap TikTok, jeex na quoi pour yow. Yow kii am, mais kenn jëlul lu temps bind di sonal sa xel, di documenté wu, di gëstu, di xam carrément lu xew. Kenn amatul temps boobu noonu quoi. C'est que booy manque de temps boobu noonu lañ am quoi.
Mais est-ce que booy xam nañ ne hip hop bi li muy tekki déjà, knowledge and the movement, est-ce que ñoom comprendre nañ xam-xam moo koy def avant tout quoi?
Waaw, mais booy am na booy yu bëri yoo xamante ne carrément xamuñu sax la muy hip, lu muy signifier, xamuñu luy hop, xamuñu piliers yi, xamuñu sous piliers yi. Ñoom daal xam nga la dañu mbëkk rek quoi. Ay gumba lañu quoi, dañoo takk seen bët, mais ñu ngi tër-tëri di dem rek, fu ñu dal baax na quoi.
Jàll
Mais am na booy yu bëri yoo xamante ne lu ñuy def Yàlla xam na ne xamuñu ko, te loolu moo gën a garaaw nag quoi. Yow yaa ngi def benn affaire mais xamoo si dara, xamoo ko, xamoo lu bon lu fa nekk, xamoo lu baax lu fa nekk, xam nga, mais yaa ngi koy def.
def loo xamul quoi.
Loolu moom moo gën a bon quoi, amoo conséquence yu fa nekk quoi en fait.
Léegi cypher yi ci fan lañ toll? Ñu ngi ci neuvième saison bi. Léegi am na yeneen yu war a ñëw wala dañ koy boucler foofu?
Non, dañ koy boucler si 10 bi.
Ci 10 bi, ci 10 bi, 10 bi moo ci des quoi.
Waaw, boucler ko si 10 bi après.
Ok, léegi hip hop bi mi ngi daanaka Koutal yàgg na am event si hip hop, gëj na ko fi gis concert bu nekk gars yi ñëw nañ ko fi ak ndem si Yàlla daas di ko ñaan Yàlla xaree ko àjjana. Yàgg nañ fee ñëw di dundal hip hop Galsen. Tey dem nañ ba toll benn moment gis nañ ne bon man gëj naa fee ñëw concert quoi. Léegi est-ce que tey yaa ngi benn projet boo xam ne tey war nga pour Koutal la gars yi ñëwaat dafaat comeback fii, xam ne fii ville culture la, am na lu fi nekk, ay MC ñu ngi fi, gars yi mun rap ñu ngi fi quoi. Ndax fu ma dem loolu laa leen dox, rap amul dëkk Kaolack, amul dëkk fenn, da nga koy mën rek di ko def quoi. Est-ce que projet yi waa Koutal boo xam ne kii koo xam ne nga xam ne représentativité bi ñuy wax ci hip hop bu ñëwee fii ci Koutal dañ ko fekk quoi, projet boo xam ne pour Koutal la, soit mën a doon sound wala concert whatever quoi?
Non, pour bañ laa fen, déedéet, amagul.
Amagul quoi.
Te man fas yéene ma ko def quoi. Xam nga la moo tax? Parce que MCs yi fii nii man ku daal fii bëriwuñu te bëggantewuñu quoi, mën naa ne.
Ah bon?
Waaw, dañ ko wax te dee.
Mais yéen te yéen a bokk lu ngeen di def, n'est-ce pas?
Wax ñoo bokk, déggoo la ma la, bëriwuñu, mun nga leen compter te bëggantewuñu quoi. Affaire bi business bi.
Kon recognize bi amul fii quoi, dem leen te beeg dikkalante beeg ji xoolal ma sama sound beeg yooyu quoi, ay science d'écoute yooyu amu fi.
Ku daal mosul am recognize.
Ah bon?
Waaw, bu fekkee ne cinq crew ñoo fi nekk, ku ne taxaw di classe sa morom sa waay.
Waaw, loolu moom recognize.
Te boo demee Géejawaay lu toll ni àddunaa ngi fa gain, ku ne xam nga di recognize sa morom aussi tamit dafay doy waar quoi. Mooy li ma la wax rek, dañoo bëriwul te bëggantewuñu quoi, nañ ko wax te dee. Loolu moom mooy business bi fii.
Ok, tey ñu nekk fii ci Koutal fekk fi ma meen monsieur Ji bu Soldier Rap, real niggas la nag. Gars yi dégg ngeen li nga xam ne yëpp jot na ko fee développé. Léegi last woo bi mooy ci 2000, parce que tamit man xaar naa sa benn, maa ngi xaar sa benn projet quoi, soit mu doon EP wala mu doon dara quoi. Ban projet tamit nga entamé loo xam ne tamit ji dina officiel quoi?
Non, man ak Khalil.
Waaw, Soldier Rap, ah waaw, voilà, loolu sax beneen question la quoi, mooy Soldier Rap ci boppam comeback bi kañ lay doon quoi benn?
Yàggutul.
Ah, yéen a ngi ci job bi kon.
Ay, ñu ngi si job bi, yàggutul incha allah. Na ko gaay yi, na gaay yi xaar quoi, bañ a
Kon cette fois ci duñ xeet, duñ xaar ji, mais Soldier Rap la ñuy xaar.
Soldier Rap la ñu xaar, Turka NG incha allah.
Ok,
Mais na gaay yi bañ a yàkkamti rek quoi. Waaw, ñu ngi si job bi te incha allah yàggutul gaay yi.
kon yéen a ngi ci job bi quoi. Kon nag fii nga mën a waxee gars yi ne leen Soldier Rap mi ngi existé ba léegi nii, parce que des fois sax gars yi dañ koy classante di ko tooñante quoi, Soldier Rap existé tul. Kon léegi yaa ngi dëggal ne groupe bi moom ba léegi mu ngi existé.
Soldier Rap mu ngi existé ba léegi. Khalil mu ngi town, dafa tënku. Man ma nekk Kaolack tënku, parce que yow xam nga sama kii de job quoi, comprendre nga. Donc loolu moom moo tax quoi. Mais Soldier Rap mu ngi existé ba léegi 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 nii.
Ba léegi te nañ ko xaar quoi.
Na ko gars yi xaar quoi, ñu bañ a yàkkamti rek.
Ok,
C'est que problème bi yëpp bañ a yàkkamti la quoi. Nañ gëlaa na gars yi bañ a yàkkamti, ñu ngi ñëw incha allah.
ok, jaajëf monsieur Ji, ñu bàyyi la nga def last woo bi ak gars yi ngay shout quoi, bu ko defee ñu joxante rendez-vous dans 15 jours.
Yee, maa ngi bëggee sama urul ay ni Khadija, xam nga, di bëggee ma men Pico, xam nga, Cheikh Amadou Bamba, di bëggee Asfay, di bëggee ma men Daaf Gero, di bëggee Buzz, xam nga, di bëggee Métaphore, moom mooy aussi tamit sama real brother la Métaphore, di bëggee Amat Sarr, xam nga, ñoom Baye Si bi, ñoom Ero, xam nga, di bëggee gars yëpp nga xamante ne aussi tamit, xam nga, ñu ngi kii quoi, ñu ngi Ñu ngi jàpp si affaire yi, ñu ngi jàpp si partage yi quoi. Ñun ñëpp ñu ngi leen di bëggee, xam nga, bàyyuma kenn quoi. Yeah, for real.
Ok, suma gars yi, maa leen di digtal ngeen dem cons album bii, parce que gis naa ci loo xam ne nii bëriwul ci album yi ma koy gis mu dul lu dul rap Galsen bëgg ñu. Ñu ngi shout gars yi, di shout Mohamed suma caméraman, di nuyu mbokk internet yi yëpp, di leen wax ne dem leen abonné ci page Saloum Actu. Tey ñu ngi woon fii ci Koutal, fekk fi Real Niggas, ñu koy wax Jibu Soldier Rap, xam-xamu mbedd la woon dans Saloum Actu. Leen jox rendez-vous dans 15 jours sama gars yi. One love, I'm out.
Jula man, I'm out.